Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou
Sëñ Daaru wàcc na, teewul mbay ma gën di rafet. Daa yar ñoñam ba ñu miin yoonam wu jub waati. Mu dem ñu takku gannaawam àndandoo bu rafet. Taawam ba jiitu wéyal pëstéef ba roy kooti. Loolaay lewey ba fi tey jii kenn xeebatu leen. Jàmbaar yu ràññiku lañ ci yoonu Bambaati. Kaar kaar na buur Yàlla aar leen, sàmm leen ba ñu ñoŋ, bañ yegg yeggale barkeb Bamba mbër maa.
جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاه الذي من أجل الحسن. جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاه الذي من أجل الحسن. أتات ثلاثي ترجو وتاملا ممن لو قد بدا كنمان والحلن. فلم بأن يرى ديانك مطلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن. فلا تزل في تقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن. فلا تزل في تقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen fi mën di ne, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo jullit ak mbokku jullitam, waaye nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem, nuyoo soppe ak kam soppanteel ci lislaam ak yoonu sëriñ bi. Di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha radiya ataala Allahu umrahu, mi nga xam ne moom la suñu Borom teg ci kanam njabootu Cheikhna Ahmadal Xadim gépp, di ko ñaanal mu àggale ay mébétam ci yoon wi, ci diine ji, ci bokk bi, ci réew mi, ci adduna bi, mu ànd ko moom te suñu Borom jàppandi lépp. Di jiital ba tey ci nuyoo boobu yi nga xam ne kon mooy nuyoo sëñ Darou Assane jóge ci sëñ Abdul Xaadir, di ko jëme kon ci Cheikh Mouhamadul Mourtada Abdul Fadel moom Cheikh Mouhamadul Xadim radiyallahu anhuma, moo toog nii tey ci sunu kanam. Noona la demewaat ren jii, waaye ren jii nag sëriñ bi ñu di la xamal sax nag ko fedd rek di la xamal ne ren sëriñ Mbàkke da cee def yeneen jéego, ndax xër gu mu am ci liggéey bi, waaye it nag am lu mu fi fekkoon ci kër gi muy ndono lu fi yàgg te way juróom la sëñ Cheikh Mariam ci taxawaay bu rafet ak jéego dox ci jéego yu ama am solo bi mu fi daata jóge. Njabootu sëñ Darou Assane ak taalibe yi di leen gën a def wenn say, ñu bokk ak bëgg, bokk ak bañ, di bokk di yëkkateendoo, di tegandoo ci.
Lépp li leen boole te boole li ca jiitu mooy ak bokk. Asan ñëpp ay bokk lañu. Mooy diine di jullit, da ca topp mooy sëriñ bi leen boole, ñu bokk pos-pos ci sëriñ bi. Loolu kon lenn rekk la, du ñaar du ñett. Loolu nag tax na sëñ Darou Assane kon ci nettali mag ñi daana santaane di digle di ñaaxe bu baax a baax njabootam gi ànd doon benn ci loolu yi leen boole, ma wax ko mu yett yooyu yi. Waaye kon sëñ Cheikh Mari moomu it, macha Allah, ci jamono yi suuxat loolu bu baax a baax. Sëñ Mbàkke mii nag, bu fi sëñ Cheikh way juróom jóge, tout tànk la, waaye Yàlla dogal ci dogalu sun borom, man mii mu wuutal ma ci gannaaw njaboot gi, doyloo ma ci dogalu Yàlla nag ak sëriñ bi ci liñ mën a wax boobaak léegi ba macha Allah tey kenn dootu ni tuut tànk koy mag, waaye dootu gone. Kon nag mu xam lu baree bare nag ci diggante boobu, ndax kuy soog a toog lu baree bare da nga koy umpale, waaye nag mag ñi ak ñi war a wax ak yow, bu yàggee mooy tax saa su ne ngay dolliku xam-xam ak lépp, dolliku ni lii kat ndeke nii la war a demee. Ci la dem nag ba lii mu fekk kat moom booy juróom doon na solo, mu fas yéene laxasaayu fa way juróom ma teewoon tànkam ci wàllu yëpp nag, jaamu gaag baax maandu gaag man gaa defare lépp rek, mu fas yéene lépp rek mu roy ko ca bu baax a baax. Loolu moo waral ren jii, moo tax sax mën naa ni gisoo ko fi ren nag. Yitte jooju dikkee, mu jaarale lépp ci man, ni ma waxal sëñ Abdou Khadir liggéey bi lépp a ngi ci moom, ci sëñ Darou Assane moo fi sëñ Darou Assane. Kon jébbal naa ko lépp, maa ngi njaboot gi ànd nañ topp ci yéen. Kon loolu mooy sababus dëggal, loolu mooy sababus ak mu jot da daa ñëw di teewe yeewu bi ren. Barki dem mooy woote di ko wax ne mu waajal yeewee bi, ndax bu ñu xëyee te liggéey bi di àgg ñu bañ fee naaje. Lam tontu mooy lépp ngi ci yow, nañ wax ak sëñ bi rek nuñ ko bëggee wax, nuñ ko bëggee rek nañ ko wax ak sëñ bi, waaye moom koom dikkul. Kon nag sëñ bi boo gisul sëñ Mbàkke noonu la demee. Kon nag maa ngi gaa yaa ngi, kon maa ngi gaa yaa ngi. Waaw, mu ni gis na ko ndax maa ngi nii, ma ne ko maa ngi gaa yaa ngi, ñun ñëpp a ngi nii. Fenn fu ne rek yaa ngi seen góor ak jigéen ñu jóge fa ngir nag ñëw ci liggéey bi. Waajtaay wi bañ fay jóge bay agsi noonu ko Modou Gueye waxe rek, xëy na ñi jëkk a ñëw ay midi ay 1 heure la ñuy war a agsi, biñ dikkee war a taxawal dal yi. Kon daanaka bis boobu loolu rek mooy liggéey bi. Ñun lu nañ nag gont nañ ca ngoon ga nag, waaye biñ xëyee démb nag liggéey bépp mën nañ ni démb lañ ko liggéey. Am tuuti ay jafe-jafe ci wàllu oto, muy oto yuy paan ak yu demee noonu, moo tax ngooñ mi lu fi fanaan fanaan fi, waaye bu dul woon loolu kon dañ lay wax ni liggéey bi démb lay àgg. Mën naa am nag heure ba muy àgg du dëppoog ñuy yeewee nit ñi di dox ci guddi gi, waaye buñ jublu woon démb daal liggéey bi àgg nu fanaan waat Touba te seetuñ ci guddi, kon naga ni ñu ngi nu fekk Touba. Tey biñ xëyee jekk li tuuti rek lañ def, daa di tase ci dal bi di la nëg. For bi it macha Allah mën nañ ni for nañ ko, for tool ba mu jeex moom ba gisatoo benn doom daa munta am, ndax boo foroon ba boo xoolee doo gis dara it. Li ñu daa wax jeexaat mi ngi fi, jeexaat def naa ko ba tey xam naa ko. Kon nag sëñ bi nee na ba tey xam na jeexaat. Kon nag noonu la, waaye mbooloom bi ñu xëyee dañoo tasaaroo ci tool bi, foo xool rek seen fa ay nit ñu doon for tool bi. Kon mën nañ ni for bi it def nañ ko. Kon daal noonu ko Modou Gueye waxee, liggéey bi moom macha Allah luñ ci doon séentu ak di ko ñaan sun borom def na ko ci. Mu des nag di la xamal ne Daa am lu nuy rëbb de. Waaw, dañuy rëbb de. Waaw, daa am lu nuy rëbb de. Alhamdulilah. Kon nag sëñ bi daa am lu ñu fi fekk. Tàmbalee ko sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne tey moo mag ci sëti sëñ Daaru Asan yi fi teew, ak i rakkam, ak sunuy doom, ka ca mag ba ca gën a ndaw, ak taalibe yi, ka ca mag ba ci gën a ndaw, seex saa ngi ci biir, góor ak jigéen, maa ngi ndaw. Sëñ Daaru Asan, sun maam ju baax ja, bi mu ñëwee ci sa maam ju baax ji, daa am lu mu doon sàkku, te li mu doon sàkku moo gën ci li ñuy sàkku. Mu tànn li nga xam ne moo gën ci li ñuy sàkku, te lépp looy bëgg ak a xemmeem mi nga ca biir loolee, looy ragal ak a tiit sore na loolee, mun ca jóge loolee fenn. Mu jaayanteeg sëriñ bi ca loola, wax ko ni loolu yi mooy li ma tax a jóg, muy ngërëmal Yàlla. Sax ca loola ci gàttal ba sëriñ bi sant ko, gërëm ko. Ba mu ko santee gërëm ko rek, xam nañ ne am na ngërëmul Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa kum gërëm, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na la, sunu Borom tabaaraka wa taala gërëm na la. Loolu du sëñ Daaru Asan mooy nettali naan sëñ Tuubaa gërëm na ma. Bu fekkoon ni moo koy nettali, li muy ragal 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 Yàlla, li muy ragal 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 Yàlla, mën na ni rek day ñëw di jëmale ci boppam. Waaye moom waxu ko de. Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko seedeel, bind ni gërëm na ko. Ki doon jàng bayit yi léegi mooy waaj a tàmbali waxtaan wi, wax na ko, yaa ngi ko doon dégg. Waaye it sëñ Tuubaa yemu ca. Fa yonent bi jaaroon ak Seydina Usmaan ca ba mu defee jaloore ja, radiyallahu anhu, fi la sëñ Tuubaa jaar ak sëñ Daaru Asan. Kon nag man nañ ni daraja ja Seydina Usmaan làqoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Daaru Asan làq na ko ci Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ndax bi mu ko gërëmee ci bayit bi, da caa teg nag ni ko dinaa la sàkkul ci sunu Borom tabaaraka wa taala ngërëm alfawzu gi nga xam ni ku sunu Borom gërëm, saalikal fawzu bu waxee may yam lay may ak xiiwal yam la dël, saalikal fawzu asim la ciy teg. Fawzu boobu la sëñ Tuubaa wax sëñ Daaru Asan ni dinaa la ko fàggul ci sunu Borom. Kon nag moo tax ma naan ma di ko firee mu gën a leer la saxaaba ya amoon ci yonent bi, tàmbalee ko ca Seydina Abubakar Siddiq ma ca jiitu ak ña ca topp ñëpp, lañ amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sëñ Daaru Asan am na ko ci sëñ Tuubaa. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز الكبير، ذلك الفوز العظيم. Mu ngoog, loolu rekk la. Kon sëñ Daaru Asan dikk jaayanteeg sëñ Tuubaa ci ngërëmal Borom bi tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa ni ko bismillah, ñu nekk ca, nekk ca ba sëñ Daaru am la mu doon wut, te mooy ngërëmul Borom bi tabaaraka wa taala. Sëñ bi seede ko, ni ma ko waxee léegi. Dénkaane ba ca topp moo ngi ci moom. Dénkaane ba, ndax loolee lépp boo amee, teewul sëñ bi da koo joxub dénk boo xam ni ba mu jógee bu gisaatul woon sëriñ bi moom mbooloom, am na ñu leen sëñ bi bàyyee. Ma ni sëñ Daaru Asan, ba ko sëñ Tuubaa woo, sant ko, gërëm ko, dig ko loolu ma ko dig, ni ko dina ko sàkkul ci suñ Borom. Sëñ Tuubaa nag yëmu leen loolu bu baax.
Sëñ Tuubaa daa am dénk ba mu ko yabe ba nga xam ne sëñ Darou Assane ba mu jógee bu gisaatul woon sëñ Tuubaa moom mbooloom ba addunay tukki am nañ da ko wax ni bul dañ mukk ci ragal Yàlla gii nga ànde woon ak man ba am lii nga am, ak njub gi ak defaru gi. Loolu la sëñ Tuubaa dénk sëñ Darou Assane, mooy falaa tazal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka al isyaanu wal fitanu. Loola moom sëñ bi ci nun la ne. Bu yemoon ci waxi sëñ Tuubaa ji rek mu doy, waaye sëñ Darou da ko waxaatal boppam, mooy loolu ma wax, sëñ Basiiroo ko nettali. Du ma ne moo ko nett sax, moo ko bind. Ba tey jii ku dem ca Minanul Baaqil Xadiim boo yëree fekk fa lii ma wax. Waaye sëriñ bi ba tey sëñ Darou Assane seede sa maam ju baax ja, seede su rëy soo jàpp, soo xam ne jàpp naa ne seede sa rek doy nëpp cër, ndax seede sëñ Tuuba doy nëpp cër de. Yaakaar naa buur siin de ba ko ñëpp wanee gannaaw mu wax sëñ ci sëñ bi dëgg lam xam lu baax, am na ci cër boo xam ni nit sax jaamu ne Yàlla ba génn àdduna te amu ko. Sëñ Tuuba toll noonu. Rawatina nag ku ko toppoon ànd ak moom ba am ngërëmam, seede ko seede su toll nii may bëgg a wax. Lii sëñ Basiiroo ko nettali. Sëñ Darou Assane bi mu digalee njaboot gi jaamu Yàlla gii ma wax léegi, daf caa teg ni leen maa ngi leen di xamal ni sëriñ bii ma àndal mooy Cheikhuna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu. Ba ma àndee moom ak tey musuma digal lenn loo xam ne bu ma seetaatee sama xel seetantal damay gis ni lii sëñ bi bëgg a jariñu moo tax mu digal ma ko. Waaye lu ma mos a digal damay xam ni lii kat sëriñ bi man mii mu ko digal la bëgg ma jariñu, waaye moom njariñul saahiram nekku ci. Sëñ Darou Assane seede loolu sëñ Tuuba. Kon li leen tax a jóg ak coono yii ngay wax ñuy jànkoonteeg moom te duñ ci tay, mooy fas yéene jaayante lam jaayante woon, di wut lam doon wut, di bëgg lim doon bëgg, dogu ca nam dogoo woon. Ndax ba daa dogu woon ni sëñ bi loo ma berndeel lu dul ngërëmul Yàlla, maa ngi toog di xaar ngërëmul Yàlla. Loo ma berndeel kon ak ceex tax ko woon a jóg de, addi yuñ ko jox tax ko woon a jóg de, turu adduna tax ko woon a jóg de, ëllëg mu bokk ca gaaya. Wa ridwaanun minallaahi akbar la sëñ bi wax. Sëriñ bi loola rek la ñuy wut. Mbir mi daa mel ni njëmbat luñ jëmbat bàyyi ko fi muy garabu njariñ. Sëñ Daaru Asan jëmbat ko ci toolub sëriñ bi ngir ñooñam. Njëmbat nag ki ko jëmbat di ko suuxat di ko toppatoo ba jóge fi, yéene na njaboot ga njariñ, waaye nag njëmbat la nag sax njariñ la di sax ma nga ca njaboot gam fay bàyyi. Mooy nam ko doon sàmme di ko ne aare, ñu sàmme ko loolee njëmbat loolee di ko ko aare téye ko ni mooy lii nuy def. Kon foofu rek la ne, loolu rek la ñuy wut. Noo ngi yéen a ngi, ñu ngi sant ñëpp nag, mbooloo mi góor ak jigéen, ci turu sëñ Abdou Khadir, ci turu sëñ Mbàkke Mariamu ak turu mbooleem waa kër sëñ Darou Assane gépp, ñu ngi leen di sant di ngi leen di gërëm. Kon nag lii ma wax ne moo ñu tax a jóg, kilifa yi fas ko, fasaale leen ko yéen taalibe yi, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na Yàlla yéegal ci ngërëmul sëñ Darou Assane lam làq ci sëriñ bi ak la ko sëriñ bi digaat di ko sàkkul ci suñ boroom, Yàlla na ci Yàlla yéegal adduna, yéegal na ca aaxira. Suñ boroom yokk wér gi, yokk xéewal yi, yokk wërsëg wi, ba nu gën a jekku liggéey bu baax a baax, ba bu ndigal di ñëw bu ñuy jóg kenn ku ne bàyyi ca këram loo xam ni bu doon dem ba déwén sax du am benn xalaat ci këram. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.